Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokku jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi doon daje tey ci ngoon ci commission bi nga xam ni mooy saytu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal. Daje nañ ci ngoonuk talaata mu tolloog 29 ci weeru koor gi, dëppoo woon ak 11 ci weeru mai 2021, doon gëstu lu jëm ci weeru korite gi. Biñ ko gëstoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, li nga xam ni mooy déclaration biñ bëgg a jox jullit yépp mooy ñu ngi leen di xamal ni weer wi feeñ na tey jii ci talaata ji. Gis nañ ko fu mel ni Mali, gis nañ ko Niger, gis nañ ko Côte d'Ivoire. Kon suba àllarba 12 mai 2021 mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi, muy Shawal 1442. Kon ñi ngi xabaar jullit yépp, suba mooy bisu korite gi. Ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al imam Sëriñ Talla Diop.